Am na ay témoins yoo xamante ni ñoom attesté nañ que ñi nga xamante ni moom mooy police locale bi foofu noonu amoon nañu information bi, averti, alerté woon nañ la, mais dañ doon xaar gars yi rassemblé ba gën a bëri. Fa la mu musiba ba amee. Amaana bu ñu intervenir woon à temps, lu mel ni doonul woon am. Donc côté boobu également nga gis ne bu fekkente ne annoncé nañ ci plainte, c'est une démarche légitime boo xamante ne lu war a mën a nekk la pour que ñu téere ko, mais malheureusement.
Mais dama ni Waa mais grand, balaa ngay ñëw ci malheureusement boobu, jàppoo ni c'est-à-dire man li ma jaaxal mooy à chaque fois ñoom opposition bi dañ naan réew mi amul yoon, justice bi dafa tëddee njaaxaanaay. Mbaa yaa ngi may dégg? Xam nga suñu bureau, suñu travaux yi temps yi dafa doy waar. Mais tout le temps ñi annoncé yooyu naan réew mi amul droit, yoon amu fi et que justice bi dafa tëddeewul njaaxaanaay. Mais à chaque fois ñu ne dégg ñoom ñu annoncé ay plainte ba askan bi yëpp après nag gëm plainte yooyu, après du am benn suite. Ñoom seen bopp dañ koy wax nii rek, mais plainte yi binduñu ko, gisuñu fenn fu ñu ko déposé. Mame Diarra depuis lors dafa waxoon ni bu xëyee dafay dem déposé li nga xamante ne moo di plainte bi, gisuñu ba tey plainte ak yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga
Pourquoi loolu? Pourquoi ñuy annoncé lu nga xamante ne à chaque fois ñoom dañ koy naxee mbay askan bi?
Waaw, d'abord am na ci yoo xamante ne dañuy déposer plainte, mais plainte bi du mujjee fenn, duñ ko instruire. Am na ci yoo xamante ne également, parce que bu fekkente ne da nga nekk ci beneen camp bi, dañuy ñàkkal fayda sa plainte. Mais dama lay jox sama exemple. Man toog naa fii Walfadjri wax ci dossier Sonko Adji Sarr, mbokki Adji Sarr ak waa xaw ma Kodas lañ koy wax, xaw ma Codis, di ma menacé. Mais ba ma demee di porter plainte, la police a refusé de prendre ma plainte. Loolu je le dis pour la première fois en exclusivité fii ci Sénégal 7. Victime yi ma menace de mort yi ma mbokk Adji Sarr doon def, menace de mort yi ñu doon def man ak sama famille, la police a refusé de prendre ma plainte. Parce que le commissaire bi nga xamante ne moom moo nekk fële ca cybercriminalité, ba mu ma joxe rendez-vous, ba ma waree ñëw dugal plainte bi, ba jour ba ma waree ñëw, rendez-vous ba ma jox daf ko faussé à deux reprises. Ba pare beneen troisième rendez-vous bi ma fixé, ma koy woo mu fay téléphone am. Te foofu noonu ku ko xam-xam ni ay locaux la yoo xamante ni mënoo fa accéder noonu, mënoo tëb nii rek accéder fa. Donc loolu nag nga ko na ko lañ koy na ko mën a lu doy waar la.
Loolu moom du yoon, boo demee déposé sa plainte dañ ko war a jël.
Mais ils ont refusé de prendre la plainte. Te dama am un ami policier bu nekk foofu ne ma foofu mënoo fa accéder, c'est que sur rendez-vous. Muy benn. Ñaareel bi aussi, soo ko nga xam ne moom mooy division cybercriminalité, déjà boo fa ne cëpp, données yi nekk sa portable yëpp dugg na seeni machine. Je ne prendrai pas ce risque.
D'accord, mais xam nga man la moom ma jaaxal dans tout ça, grand, sama laaj nag tey nag moom yaa ngi daw samay laaj di ma seral di def loo saf. Dama ni tey jii bu fekkee ni ñoom tout le temps dañuy wax ni justice bi dafa tëddeewul njaaxaanaay, est-ce que kon jar na ñu déposer appel bu leen leeral ni lii du am suite? Man loolu laa wax.
Waaw, xam nga bien que justice tëddeewul njaaxaanaay.
Lu tax ñoom à chaque fois ñu mel ni comme si dañuy bëgg nax askan bi en quelque sorte?
Waaw, xam nga justice dafa am ñoo xamante ne dañuy doxal yoon, même bu fekkente ni man jàpp naa ni indépendance amul Sénégal, yoon moomul boppam, pouvoir bi ñooy weñ seen loxo di leen defloo naka su doon. Mais ci biir justice boobu nag am na ci ñoo xamante ne dañuy appliquer di doxal yoon. Yooyu mën naa ci joxe ay exemple ci dossiers yu baree bare yoo xamante ne am na. Li tax plainte yooyu doo ko gis mu aboutir, raison yi bëri na. Benn, jox naa la fi sama exemple, parfois dañuy bañ a jël sa plainte. Deuxièmement, da ngay déposer plainte du mujj fenn. Guy Marius Sagna porté na fi plainte bañ ko tegee ay violence fële, plainte bi ba léegi mujjul fenn. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ne kilifa porté na plainte ko Thier, plainte boobu mujjul fenn, kenn instruire ko, au contraire plainte Thier la ñu instruire dem arrêté kilifa avant ñu koy libérer. Donc boobu deuxième raison la. Troisième raison bi également, li nga xamante ne xam nga même bu doon bu la leereen lii du aboutir, mais symboliquement da nga war a dugal plainte bi. Donc yii mooy obstacle yi.
Waaw, mais dama ni symboliquement boobu ñoom plainte boobu nga xam ne ko dugal sax ñoom jotuñu ko sax dugal.
Waaw, léegi est-ce que li léegi nag à ce niveau xam nga man
Xam nga tey jii bu fekkee dañu fekkee ni plainte boobu dañ ko dugal, après gars yi rejeté ko, ñëpp mën nañu gën a dëggal ni voilà.
classé sans suite.
Mais ñoom plainte boobu sax dañ ko jéem dugalaguñ ko, wala boog ñun presse bi yëguñu ko.
Waaw, xam nga mbir moom pour apprécier benn,
Te xam naa ne su fekkoon dugal nañ ko dinañ ci communiquer forcément.
xam nga du lu ñu yëkkatiwul ci kaw rek amul. D'abord il faudrait que ñu assurer ñu.
Ma ne yow xam nga ni waa yow mii bés bu ñu déposé seen plainte réew mi yëpp yëg ko.
Ah, est-ce que laaj nga leen ndax déposé dugal lañ plainte bi ba ñu renvoyé la récépissé de dépôt?
Laajte naa ko Laajte naa ko, déposé guñ ko.
Am na ci ñoo xamante ne tam penn ñu bëri ci askan wi dañoo dem ba amatuñu confiance ci suñu justice.
Waaw.
Te dafa am yoo xam ne bu amee, man d'accord naa ak yow que dañu war a dem porter ji plainte, waruñ koo kalaame. Moo tax man biñ ma menacé de mort dama dem pour porter ji plainte, mais police dafa bañ a jël sama plainte. Loolu fu ñu ko teg ci citoyen boo xamante ne dañ toog di ma menacé de mort?
Loolu moom teguñu ko fenn. Loolu moom teguñu ko fenn.
Léegi bu nit ki taxawoon sama kanam ne day exécuter menace boobu, pour yow damay toog foofu di xoole? Nañ ko jëm set.
D'accord, mais
Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a empêcher loolu am, dañu comme ce qui s'est passé à Kafountine, amoon nañu information yi, xamoon nañ ko, mais dañ doon toog di xaar mbir yi gën a bëri ba mbir mi ëpp leen loxo. Finalement doo comprendre. Finalement dañuy jox raison wax bi ñu waxoon Sonko. Xam nga ni lii ay sénégalais mën nañ cee dee, nga am information bi demoo anticiper.
Ba def intervention ba ñooñu mën a sauver seen bakkan, defoo ko. Saa yu manifestation amee, Casamance ay ëppale ñu ñu rey. Liste baa ngi fii, mën naa la jox liste bi boo paree. Donc mais loolu, tant que loolu mi ngi am.
Ci Casamance yooyu nga taxaw sax également, gis nañu barki démb manifestation bu am doole bi nga xamante ni étudiants ressortissants yu Ziguinchor yi def nañ ko fii ci UCAD. Ñoom nag dañoo mer ba futu ci kaw ki nga xamante ni moo di maire bu yees bi di Ousmane Sonko, ni daal Ousmane Sonko jëfewul ak li nga xamante ni ñoom tënkoon nañ ko ci kaddu ngir mu gën leen mën a taxawoo ci seen logement yooyu, parce que ku ne xam na ni étudiants yu nekk bu ñu jógee ci ab réew génn, autorité yi nga xam ñoo fa nekk dañu leen utal ay logement, di leen ko fayal ak yooyu pour jàppale leen bu baax ba seen wàllu jàng. Loolee am na fépp pratiquement. Donc ñoom ñu ne comme état continuité la, Abdoulaye Baldé leen ko doon defal, Sonko bu mu ñu également ñu di ko seen soxla. Sonko ñu leen waaw dina ko def, mais après ñu gis ni à la grande surprise moom Sonko daal di deful li nga xamante ni moom la wax grand. Loolu sa gis-gis ak lu ni mel également bëgg nañ ko xam.
Waaw, man bi ma déggee deux versions yi, bi ma dégloo version étudiants yi ak version mairie bu Ziguinchor, dama ne lii réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am. Bu ñu waxtaanee, parce que kenn ku ci ne koo ci déglu rek da nga koy mën a nangul dëggam. Mairie bu Ziguinchor ñoom nee nañu amul benn facture boo xamante ne jot nañ ko bañ ko fay. Sa bu ñu jotee facture rek, ñoom li ci war, taxawaay bi ci war yëpp dañ koy def. Ñoom nee nañu jotuñu facture. Côté étudiants yi tamit également, ñoom nee nañu depuis ancien maire bi ba léegi ñu ngi leen di kéwal wàll ko. Donc pour man ci circuit bi am na foo xamante ne am na benn faille bu ndaw boo xam ne buñ ko maanaam puisque facture yegg siwul, est-ce que ñi waroon joxe facture, soit agence immobilière
Est-ce que tamit faille boobu fa am tamit, est-ce que tamit du c'est juste parce que ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko jëfewul kàddoom, benn faille boobu rek moo fa am?
Parce que man li gën a dalal sama xel.
Voilà.
Li gën a dalal sama xel mooy mairie de Ziguinchor nee nañu, c'est-à-dire que du ñu renouveler démarche boobu nga xam ne ancienne équipe municipale bi ñu ngi ko doon def, maanaam dañuy bàyyi fayal étudiants yooyu ñu fayal ci immeuble bi, en revanche di jox étudiants yi ay bourses.
Mais ba ñu xamee loolu, lan moo waral kon étudiants yi ba ñu toogee waxtaan ak ñoom, moom Sonko dis leen, xamal leen ne leen waaw que lii dinaa ko def? C'est-à-dire foofu bu fekkee ni ñoom fas yéene wuñu jël adopté même méthode bi nga xamante ni équipe précédente bi nga ko doon def kay, dafa waroon très clair et très clair avec les étudiants.
Moo tax ma ne la réeroo amul.
Ni leen clairement lii man mënuma ko et que à la place ay bourse laa leen di jox comme par exemple.
Moo tax ma ne la ñàkk réeroo amul, ñàkk waxtaan ma amaana ab étudiants yi ba ñu toog taxawee gis loo xamante ne comprendre duñ ko, bu ñu defoon démarche auprès de l'équipe municipale, am peut-être dinañ leen jox toutes les informations, ñu xam ban taxawaay la ñu.
Mais
moo tax ma ne réeroo amul, ñàkk a waxtaan. Mais heureusement que le problème est réglé.
mais approche Mais approche boobu ñoom def nañ ko, c'est-à-dire nee nañu jéem nañu gisee ak kii Ousmane Sonko, jéem nañ ko tamit jot à maintes reprises, mais loolee aboutirul à rien du tout. Est-ce que tamit du foofu Sonko tamit di leen jéem a jaay un tout petit peu, di jéem a def affaire de star, di gis seen ay appel, seen ay message, di leen
Da ngay tooñ yow, temps da nga ñeme Sonko
déglu, di leen xaw a snobé, waaw, parce que mais tax ma koy ragal.
Sonkiste yaa ngi lay dégg de.
La moo tax ma koy ragal?
Temps doo mooy dara Sonko.
Mais la moo tax ma koy ragal? Xanaa réew mi nekkuñu en démocratie.
Mais dafa mel ni vague bi da lay xaw a yóbbaale.
Non, Déet, man moom
lu jóg rek ñu tuur ko ci jotaay bi passé yaa ngi ma doon wax ni drame Kafountine bi, est-ce que Sonko amu ci responsabilité alors que y a un maire à Bignona?
Man daal sama gis-gis daal laay wax, te man xam nga man keeru ma dara, man keeru ma dara te faale ma commentaire. Man sama plateau bi lu ma saf laa fi laajte, du dëgg. Dama bëgg Ousmane Sonko nga ñëw ci sama laaj boobu. Dama ni est-ce que tey jii moom bu fekkoon wuyu na xale yi te bañ a nekk foofu di jaay affaire de vedette, affaire de star, xale di ko woo mu leen di bañ a jël, di gis seen appel ak yooyu noonu, xam naa ne cas bi noonu noonu la xaw a demee.
Yow loolu Leer am na. Ah, parce que man bëgguma tontu ci Man lu may
Noonu la xaw a demee. Lan moo tax waa dëgg rek, lan moo tax tey jii peut-être moom bu fekkoon wuyu na xale yi ñu waxtaan diisoo, solution dina ci juddu?
Non, yow question bi nga waroon poser mooy est-ce que xale yi jaar nañu yoon bi ñu waroon jaar pour rencontrer
Xale yi nee nañ jaar nañ yoon bi ñu war a jaar, xale yi defuñ ay étudiants lañ.
Xam nga jaar dafa bëri.
Def nañ seen conférence de presse.
Mi ngi mel ni man fi ma toog nii rek.
Wax nañ li nga xamante ni moom mooy ko sentir grand.
Mi ngi mel ni fi ma toog nii.
Waaw.
Ma am soxla ci président des États-Unis. Xam nga fi ma toll nii aw ma possibilité jot ko, parce que mënu ma ko jot. Sama posture may ma mën koo kii directement te amul feneen foo jaar. Léegi ma la meilleure, Sénégal dañoo jël dénonciation. Yoon bi gën a gaaw pour jot ci ni mooy toog dénoncer. Gis nga temps ki taxaw ne day taal, woote attentat contre Walfadjri. Nit ku tekkiwul dara la. Gis nga loolu ba mu amee, ñun Walfadjri Dakar ba ñu wooyee suñ correspondant bi laaj ko, dafa nañu jaru ngeen di sonal seen bopp, ku tekkiwul dara la bëgg ku ko dégg pour gars yi bàyyi ko xel.
Daa bëggoon buzz daal.
Voilà, moo tax ma ne est-ce que étudiants yooyu jaar nañu yoon bi ñu waroon jaar pour rencontrer Ousmane Sonko? Du da ngay débarquer foofu noonu wala du da nga koy woo jotoo ko. Il faut écrire une correspondance. Nous sommes en matière ci administration lañ nekk, te administration écrit lay doxee. Est-ce que jëf nañu une lettre demande d'audience wala demande d'information, une lettre en bonne et due forme, dem déposer ko ci secrétaire
Waaw, Doudou Ka ma ca pëtëxlu nag moom it, Doudou Ka tamit doy na waar de.
Kan si?
Doudou Ka ma ca pëtëxlu moom.
Waaw, xam nga récupération politique moom Sénégal la fekk baax. Lu am rek dañ ciy jéem a prox. Gis nga déjà élèves yi saccage école yi rek, gis nga jëm nañ ko rafaatal politiciens yi, ne politiciens yi nekk seen ginnaaw.
Opposition bi ñooy def violence, voilà, ñoom moo tax ñoom tamit lu am rek ñu jëm ko jëm ci def.
Mais loolee ban jàngat nga ci def, c'est-à-dire politiquement parlant, moom acte bu nga xamante ni posé na ko, lan la ko war a mën a jural moom Doudou Ka?
Mo waaw, moo xam nga fii moom boo bokkee camp au pouvoir bi moom, c'est l'impunité garantie. Lu la neex defal, ba lu la neex defal, lu la neex waxal, dara du ci mujj. Gis nañ fi ñoo xamante ne wàllum faux billet la, gis nañ fi dekk nu mu tuddati, accusation yu garaaw yu doy waar yi nga xamante ni Moustapha Cissé Lo yëkkati na ko wax ci yenn ñu bokk ci pouvoir, gis mujjul fenn. Bokk ci pouvoir moom impunité garantie la. Ba noppi transhumance, léegi Sénégal dañ ko def vaccin contre les poursuites. Ñaata nit yoo xamante ne dañoo am ay dossiers tey ñoo transhumé, ñoo xam ne CREI da leen waroon topp. Am na ñoo xam ne dañoo transhumé pour que ñu bañ leen tëj kaso. Am na ñoo xamante ne dañoo remboursé ci suuf en catimini, maa ngi seen liste ñoom ñëpp ak su nekk montant bi nga remboursé. Am ñoo xam ne dañoo remboursé pour que ñu bañ leen topp. Am na ci ñoo xamante ne, dégg nga maam, dañ leen a chantage, xoj leen.
Mais c'est-à-dire est-ce que tey jii li nga xamante ni moom Ousmane Sonko moo ko waroon faj, bu ko Doudou Ka fajee à sa place, loolee tamit lan la war a mën a annoncer?
Waaw, xam nga déjà yow d'accord nga ak man ni Doudou Ka récupération politique moo ko ci dugal foofu, loolu au moins d'accord nga ci ak man.
Non, man li ma d'accord loolu amul sens.
Waaw, mais
Man sama xalaat amul sens.
Penda tey mi ngi koy mettil de.
Non, man sama xalaat amul sens. Man fu mu ne bàyyi rek ma laajte rek, grand.
Non, dama bëgg a dox ak yow ci logique. D'accord nga ni récupération politique moo ko ci dugal.
Déggoo man la, bàyyi rek ma laajte.
Waaw, loolu nangul naa ko parce que ni nga may def nii, man noonu laay def ci samay invité yi.
Voilà.
Moo tax comme def nga ma ko, d'accord naa yet bi dal ma ci côté boobu.
Jeex na. Voilà. Bàyyi rek ma laajte. Voilà, donc ñëwal ci loolu.
Waaw, donc man d'abord récupération politique laa ci gis. Ensuite la deuxième chose mooy puisque ñoom ñëpp ay fils du terroir lañ, yàqul dara ñoom ñaar ñëpp ñu dugal seen loxo pour que jàppale les fils du terroir yi nga xamante ni ils sont dans le besoin.
Ah, mais nag ñoom, c'est-à-dire ñoom ñaar bu fekkoon dañoo nekk ay nit yu nga xamante ne peut-être jubóo nañu kii, su ko defee dañ naan waa kii mënul woon def rek, kii def na ko, lépp benn la.
Mais waaw, mais xam nga ku def, xam nga Doudou Ka par exemple, kenn du ko ci yedd, kenn du ko ne waroo def lii, kenn du ko ne mu kii woo def lii. Amaana peut-être njëkkante dina ci am pour des raisons politiques, mais c'est au bénéfice de ñi nga xamante ñoom ñooy étudiants yi nekk dans le besoin. Ñoom ñaar ñëpp ñu def da yàqul dara.